Audio Jungle.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله العظيم، وكبروا الله واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala suñu Borom. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi jéggalu Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi sàkku kiiraayu Yàlla, suturas Yàlla, yal nañu Yàlla boole suturaal, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla may yërmandeem. Mbokk yi, ñu ngi toll ci bis bu tedd, bis boo xamante ni mooy ashhurul hajj, muy fani aj. Barki démb ujjaaj yi ñu ngi woon ci kaw Arafat, démb ñu ngi woon yowmul hajjil akbar di def tawaaful ifaada. Waaye mbokk yi, jamono toll foo xam ni jamono lëndëm na lool, crise yi bari na lool, jafe-jafe yi bari na lool, mu mel ni ñëpp jaaxle nañ. Kilifa yi jaaxle nañu ci seenu njaboot, waaye njaboot gi tamit daanaka amatuñu référence boo xamante ni fa la ñuy dellu. Tur deret moom dafa mel ni léegi dañ ko légaliser, rey, rey boo xamante ni du koo xamante ni koo war a làqu la pour mu rey la, waaye koo xamante ni yéen a dëkk mu war laa yiir, koo xamante ni mënoo koo daw, ki nga yaakaaroon ni moo la war a fat, foofu la dégg di jóge. Amaa nag moom luubal alal ak jël alalu jàmbur, jàpp nañ ni moom ci xel bu rafet la bokk, wala ki koy def moom il est malin, ku muus la, ku yeewu la. Jàpp nañ loolu bàkkaar amatu ci. Yàq deru jullit nag moom, defe nañ ni bis bu nekk war nga cee mën a xëy gort ci, boo ko deful sax daanaka bokkoo. Jàpp nañ ni sax nga xëy njëkk indi xibaar bu bees ci doomu aadama, yow def nga buzz. Nga di journaliste, nga ni lii moom maa ko war a njëkk a jàllale ci sama journal, sama journal war a mën a jaar. Waaye bu ñu delloo pour delloo siwaat jamono, kan moo ko defaroon? Muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fàttalikoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon képp la aj Makka. Kon benn ajam googu, xutba ba mu ca def dafa nekkoon xutba bu yéeme. Ñëpp dañoo daje ci kaw jabalu Arafat, ca kaw montagne Arafat. Mu xool ñëpp, ñëpp xool ko, mu ni: "Ee nit ñi, déglu leen ma te bàyyi xel li may wax, ndax man day wóoru ma ndax sama barab bii ma taxaw ak yéen, man yéen ci bu wóor ma déwén dinaa fi taxawam déet. Xaw ma bis bii dinaa fi taxawam déet déwén, xaw ma barab bii dinaa fi taxaw déwén am déet, xaw ma seen jëmm yi dinaa fi jàkkaarloo yéen déwén am déet. Kon déglu leen ma." Mbokk yi, tey ku ci sa waajur woowoon ba nga toog, mu ne la: "Yaakaar nañ sama feebar bii day duma ci jóg, doo déglu li ma lay wax." Dénkaan loolu, dénkaan la càpp la, ëllëg ko koy nekk li seen doom ni sa papa day nangam la ma mujjee wax. Mbokk yi, Yonent bi saa sallam ci kaw jabalu Arafat, xutba bi la mujjee xutba ci aj, wala sa benn xutba bi dong la, xutba farida, benn xutba képp ci aj, mu xutba ko, ñu déglu leen ko te jottali ko ko fekkewul. Te it sax effectivement xutba boobu ba ko defee ba pare, 90 fan la ci teg génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: "Yéen nit ñi, yéen ñëpp yéen a bokk maam Aadama, ci suuf la ko Yàlla bind, kenn gënul kenn, lu dul ci ragal Yàlla ngeen di gënante." Loolu doon jàngale moo xamante ni keroog ñëpp daje fa, mu di arab sallallahu alayhi wa sallam, Bilal di ab Xabashi nekk ku ñuul, Salman Farisi daje fa jóge Perse, ñeneen ak ñeneen ñëpp daje fa. Mu ni leen: "Man ak yéen ñëpp kenn gënul kenn, lu dul ci ragal Yàlla la ñu gënantee." Kon mu ubbi bunt boo xamante ni buntu bi Yàlla bi kenn tëju ko. Kon boo di compter ci wàllu waaso, boo di compter ci wàllu alal wala lu mën a doon, te saa bi kon jeexal ko bisu keroog. Loolu ma ci delloo si ci jamono ji nga xamante ni Suñu réew mii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a taal ci wàllu waaso. Kon nañ delloo siwaat li nga xamante ni moom la ñu bokk, te mooy diine ji ak réew mi, te kenn bañ koo jël bëgg koo taal ngir wàllu waaso, ngir sa soxla bopp soo xam ne su ñëwee sa intérêt bopp kenn moo ca ne. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di xamal ni Màkka araam na ku fi tuur deret. Weer wii di weeru aj, takk ci xareb lislaam sax Yàlla tere na ko. Màkka ku fa xas dugg, sa lépp Yàlla araamal na ku ko yàq. Biir Màkka fàq fa, fàq bànqaasu garab sax Yàlla araamal na ko. Picc bu ko fa rey. Yéen a ngi nii armal aj, ñu ni teeñ sax bu amee ci sa yére bu ko rey. Teeñ sax bu ko rey bi nga armalee aj. Kon nag teeñ, sa salam ni maa ngi leen di xamal ni kon bépp jullit deretam araam na bis ni ki tey, ak barab bu mën a nekk ak jamono ju mën a nekk. Sa salam ni leen alalu jàmbur araam na leen, waaye derub jàmbur araam na leen. Bu kenn jël alalu jàmbur, bu kenn tegati ci deru jàmbur loo xamante ni waru caa tege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni riba araamal naa ko, Yàlla araamal na ko, waaye maa ngi déclaré bis ni ki tey moom sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni borub riba tege woon na ci sa kaw, sa nee na teggil naa la ko, bul ko fay xam ko amee. Waa Makka, adduna bi jamono jooju ñu daan jëflante ci wàllu riba. Koo lebal teg ci riba, bor ba dina jeex, waa ji kon ne di fay riba, di fay intérêt, di fay intérêt, ba dootoo xam fu mu jëm. Bu dat ba jotee mënatu la fay, nga yokkaat dat ba, yokkaat intérêt ya. Ñëpp gàdduy bor. Imam salam ni boru riba yëpp teggil naa leen ko tey. Ba ma cee njëkk a teggi, sama baay bu ndaw bii di Abbas, sama baru papa la. Daana jëflanteeg yéen ci riba. Am nañu ko fi amee boru riba, sama baay bi bu ko kenn fay. Ki mooy ko sallallahu alayhi wa sallam. Ne sama baay ngi nii, bu ko kenn fay boru riba ba ko amee. Ma ne ban gouverneur ci àdduna, ban chef de l'État moo ñeme ci àdduna ñëw def discours à la nation ni képp ku amee loon bor banque bu ko fay, ku amee loon boru intérêt banque fay ko capitalu bor ba, intérêt yi tekki naa ko, bu ko kenn fay. Waa banque dem leen fële ngeen toog. Intérêt yooyu moo topp individu yi benn par benn, waaye moo topp tamit réew yi benn par benn par benn benn. Banque mondiale ay borom topp réew yu néew doole yi ba mënatuñoo dund. FMI, Fonds monétaire international, intérêt yi topp réew yu ndaw yi ba mënatuñoo dund, amatuñu lu ñu jënd marchandise ci bitim réew, seen réew yi di xiif di mar ngir ñu mën a doon ay autopsie seen ginnaaw. Ñu salam ni bor bu ko kenn fay. Ñu salam fippuloo ñëpp. Waaye nag ana koo xam ne nag am na ñoo xam ni dañ ni su fekkoonte ni liberté day jaay, liberté dañ koy maye. Am ñoo xam ne moom ak njaama leen neex, liberté bu doon maye ñoom ñu dem dëkk boo xamante ni liberté amu fa. Waaye sa salam ñun libéré wu woon ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi. Kon defe naa ni droit de la femme ci muñ ko njëkk a déclaré ko, déclaré liberté de la femme, ne maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ci jigéen ñi, na ngeen leen yor yor bu rafet, na ngeen leen sàmm, na ngeen sàmm kóllëre rek Yàlla ci soxna yi. Soxna si daf laa araamoon, waaye ñu tudd fii kàddu Yàlla ci jàkka yi, soxna si daa lay dagal ba faw. Kon sax salamu ni kàddu Yàlla boobu da ngeen ko fonk ci soxna yi, na ngeen leen wormaal. Ñoom tamit nañ leen topp ba buñ leen mooy. Waaye nag bu soxna yi defee li leen war, masala nee na na ngeen leen dundal ci njekk, na ngeen leen Koddu ci njekk, na ngeen leen yor yorin boo xamante ni yorin bu rafet la. Mu ne maa ngi leen di bàyyee ñaar yoo xam ni feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen mës a sànku, muy Alquran ak sama sunna man sallallahu alayhi wa sallam, muy seen garantie ci la seen lépp nekk tey fii ci àdduna ak ëllëg. Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg Yàlla dina leen laaj kan moo doon yonent bi. Yàlla dina leen laaj, waaye yéen ki ma yónni woon ci yéen, lu ngeen xam ci moom? Mu mel ni Yàlla dina wuy, mu mel ni Yàlla dina wéetoog yéen fu ma newul, ci lu ma yëgul, laaj leen man yonent bi ndax jottali woon naa li ma Yàlla yónni woon ci yéen. Yonent bi ni aw xeetam Yéen su boobaa lu ngeen di wax Yàlla? Ña fa toogoon ñëpp seen woo seeni ronkoñ, xam ni sang bii day tàggoo, kii kuy dem la. Ña dégg ndee te xam nañ ni kii day dem. Ñu sëlmoo seeni ronkoñ, ñu ko su boobaa danañ seede ni jotal nga sa yónnent bi Yàlla bi mu la joxoon ci ñun, laaye biire nga ñu, jubal nga ñu, teg nga ñu si nga ñu xam ne ni fa nga ñu war a teg. Sallallahu alayhi wa sallam joxoñ baaraam bi ko asamaan, téen jàkkaarloo asamaan, ne Yàlla seedeel, ne Yàlla seede ma. Kon nag, wa fi hada li yakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnas. Mbokk yi, ñun xeetu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nag, ñun seede nañ yonent bi ba pare. Suñu teraanga ñun ëllëg yonent bi moo ñuy seede. Ñun nag ñooy seede yeneen xeet yi, yonent Yàlla Ibrahim, Moussa, Isa, yeneen yonent yëpp. Ëllëg bu yonent yooyu jàkkaarloog seeni xeet ne Yàlla jottali nañu, yonent yi ngay jottali nañu la leen Yàlla yónni woon. Ñun xeet Muhammad ñu taxaw ne Yàlla, Ibrahima wax na dëgg, Moussa wax na dëgg, Isa wax na dëgg. Yàlla ni waaye yéen fekkewu leen, lu ngeen mën a seede? Ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Kon mbokk yi, xutba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii dafa mas a dellu si waat, ñu jàngataat ko bu baax ci àq yi nga xamante ni moo dox ci suñu diggante, yi nga xamante ni tey mi ngi jaxase àdduna bi, waaye mi ngi jaxase suñu réew mii. Doo toog ñaari fan te liiroo ñu ni am na ab xale bu ñu rey fële, am na koo xamante ni séq na jigéen fële ba pare, nangamam la, rey na ko, diw rey na jabaram, diw rey na doomam, diw rey na doomu wujjam, diw rey na nangam. Waaw, lii ba kañ? Mel ni daal nit ñi léegi ay weñ lañ, rey daal mel ni doonatul ab bàkkaar. Mbokk yi, il faut que ñu dellu si waat ak teg Yàlla bu bëggee jàmm am. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla mu ni fayu mooy tax a dund, fayu mooy tax a dund. Ku reyoon ñu rey la, léegi rey jeex. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, léegi sàcc jeex. Ku xas nit ci lu dul lu tege ci yoon, mu ni ñu tër la, duma la, duma la 80 yar la Islam wax. Léegi réseaux sociaux yi, xastante bi fi nekk léegi mu jeex. Xastante bi ci nekk ci loo xamante ni bu ñëwee amoo ci benn preuve boo ci nekk, lu dul rek dégg naa ko, liir naa ko, wala liir nga ko, wala nga jël rek tamit daal di sànniwaat, partagé waat, muy dem di dem di dem di dem. Ka ko njëkk a wax te amu ci dara lu ko leer ak yow bu ko partagé, yéen a yem benn ci bàkkaar. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di fàttali kàbbaru mu naan yi: Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bisu tabaski ba ca ñeenteelu fan ba ca fajar, foofa lay yem. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ginnaaw loolu, ñu leen di ndokkeel ci tabaski bi bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu ilimaan yi nga xamante ni ñoo jiitu woon, liggéey liggéey bu baax bii, bu rafet bii, te Yàlla moom leen mu jiitu: Imaam Tafsir Konté, imaam Baye Makhtar Ndiaga Ndiaye, imaam Tafsir Mbodj, imaam Cheikh Tidiane Ndir, imaam Daouda Kane, imaam Mayoro Kébé, nga xamante ni tey taxawaay yii ñoo ko doon taxaw te jiitu ak ñi ko bokkaloon seq ko ñoom jumaa ji. Yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla na Yàlla jéggal leen. Ñi nga xam ni tamit ñoo fi des, yàlla na Yàlla yàggal seeni taxawaay. Te ay mag nekk fi tey, suñuy baay, ñoom Baye Saliou Ndir, ñoom Baye Maguette, ñoom Baye Ismaïla Ly, ak ñi nga xamante ni ñoo fi des ñëpp, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ak délégué de quartier yi, Cheikh Sadibou Gueye, Baye Saliou, ñëpp ñu di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Ñu ngi nuyu tamit ki fi teewal monsieur le maire Ousmane Diamé, kon mi ngi fi teew ak Isaaxa, maire Isaaxa Diop, ak ñi nga xamante ni ñoo ko fi teewal ñëpp. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Ak imam yi nga xamante ni ñoo fi des di yor liggéey bi: imam Abbas Gadiaga, imam Mouhamed Papa Gueye, imam Mamadou Gueye Jàkke Murid, imam Ousseynou Sarr, ak commission jeunes yi fi nekk yëpp, ak commission de femmes yi fi nekk yëpp. Te ñu liggéey liggéey bi yëpp, kenn ku nekk da ngaa sow rek ñoo dugg toog. Ñoom ñëpp seen liggéey rafet na. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Mbokk yi, yal na Yàlla boole baal su fekkee déwén yu bare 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 bare. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa hasanatan wa qina adhaban nar.
محمد إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waaw, kon Ousmane Mbaye laa doon wax. Ousmane Mbaye tamit mi ngi fi, yow ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax te di la ziyaare.